Ci disponibilité bi nga xam ne daal dina koy am. Dégg nañu kàddu yi nga xam ne nag moom itam Assane Mesere daal dina koy wax askanu Sénégal, Albourakh.
En tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax moom Baye Assane Mesere ni mu ñu ko nangulee itam. Ndax ñëpp xam
Di nuyu Sa Ndiogou ak Sooy ak Betty.
Sa Ndiogou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu itam Ajarutu Betty ak toute l'équipe de Solution. Ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéey bi. Voilà, comme ni ñu ko waxee, Baye moom wax dëgg Yàlla dafa nekk koo xam ne nii dafay xeex injustice. Bëggul benn yoon ñu yëkkati ni mel di ko teg ci koo xam ne nii dañ ko tooñ. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci ni ñu nangu la itam. Ak kàddu yi nga xam te yëkkati na ko teg ko ci Maître El Hadji Diouf, comme ni ñu ko waxee, avocat la. Day def son rôle d'avocat. Voilà, dafay liggéey comme ñun ni ñuy liggéey, waaye nag liggéey bi bu xawee rafet tuuti.
Nañ koy teg ci yoon rek ak dëgg.
Dina, voilà, dina gën a baax, ndax nag am na ñu ne ci métier bi di liggéey. Te saa yu ñu waxee ñu déglu leen. Waaye nag saa yoo waxee ñu ne accam wala kat bu leen déglu kii, loolu dafa xaw a compliqué. En tout cas mi ngi noonu. Mën ngeen ànd ak ñun itam, yéen ñuy seetaan, bu ko defee itam ngeen daal di dugg joxe seen xalaat ci lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey.
Ci doone ñu gis ne nag moom Ousmane Sonko, ni ma ko Ousin envoyé, def na ab bataaxal ci page Facebook jagleel ko askan bu Sénégal, di ci sant Yàlla. Waaye itam la mu ci bind rek mooy: "Gloire à Dieu l'unique, honneur à mes dévoués, brillants, désintéressés et loyaux avocats, reconnaissance infinie à ce formidable peuple sénégalais, remerciement à tous nos soutiens africains et étrangers, que la paix et la bénédiction divine inondent notre pays. Focus 2024, Sonko président 2024." Muy ay bataaxal yoo xam ne bind na ko ci page Facebook am, di sant Yàlla, di sant itam ñi nga xam ne dañu ànd ak moom te xàddiwuñu benn yoon, di sant di gërëm peuple sénégalais, di sant di gërëm africain yi nekk itam ca étranger te jàppale ko, rawatina itam ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat am. Ay kàddu Ousmane Sonko la ñu bind ca page Facebook am.
D'accord, jërëjëf. Ñi ngi gërëm bu baax itam ñu ne ci suuf di def liggéey bu am solo. Comme ni ñu ko waxee, ndax nag xeex bi metti na la ñu teg ci moom. Gisoo tey ba ñuy def fii reportage, da ngay seet nit ñi, da nga leen di xool xam ne carrément ñii dañoo bëgg rek te Yàlla tax. Alors bëgg boobu te Yàlla tax nag moom la leen di Ousmane Sonko di delloo. Delloo bi nag moom mooy jaajëfal leen ginnaaw bu mu santee Yàlla, moom mi nga xam ne moom mooy teg jaam bi des fois nattu, ndax nag nattu bu am bu nekk rek loxo Yàlla suñu boroom a nga ca.
Moom noonu ñuy seen noonu ci écran yi. Muy rek li nga xam ne daal dina koy bind. Ba teg loxo yi, xanaa lii mooy pare na wala?
Waaw, dina mooy victoire. Xam nga nii boo ko defee mooy V.
Mooy victoire.
Mooy victoire. En tout cas mi ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko jàppale de près ou de loin, ñi ne ci biir këram, ñi koy seeti chaque jour, les avocats, ñi ne ci diaspora bi, ñoom ñëpp Ousmane Sonko mi ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ñu ko jàppalee ci combat bi depuis boobu ak léegi. Naam sax ñi ngi doon wax naan dañ ko fàtte wala dañ ko wor. Mais ñoom, c'est-à-dire am na fooy toll da ngay changer stratégie de xeex. Boo bëggee, bu fekkee da ngay xeexee koo xam ne nii moom mën na la fekk fi nga dëkk, jël la yóbbu.
Fëgg yóbbu.
Ndax loolu am na ba tey.
Waaw.
Nga changer stratégie, ndax ñoom dëkk mañ tàmbalee lii. Maanaam foo dem ci marché yi, ci stade yi, fu mu mën di doon, Sonko namm naa la. Loolu dem bay perturber ñeneen ñi. Loolu moom mooy beneen xeex bi nga xam ne moom lañ indi woon. Loolu nag ci leen di jaajëfal ci ni ñu ko jàppalee, ci ni ñu ko doolalee à chaque fois.
Surtout ay avocat wam.
Oui.
Gis nga léegi Assane Mesere mu ngi wax ne dafa dem, man sax foog naa ne mos nañ ko wax fii ne est-ce que avocat yi du ñu noppaliku? Ndax ñu bàyyi, ndax saa boo demee ñu ne la doo ci am ndam. Yow nga continuer voie de recours yu ñu la may yépp nga def ko. Dégg nga Assane léegi li mu wax ne fi ñu egsi fii, Karim Wade ak Khalifa Sall fekk na ñu galgal leen bu yàgg, donc egsi fu ñu fii. Donc kon mën nañu wax ne avocat yi am na liggéey bu am solo boo xam ne def nañu ko ci. Donc dina baax ñu jaajëfal leen. Dégg nga léegi kenn ci avocat yi, kàddu yi nga xam ne daal dina koy wax. Mu am ay avocat international itam yu ñëw sumb ci xeex bi. Gis nañu fi Saïd Larifou, gisoon nañ fi Juan Branco, bien que déggatuñu sax nag moom boobu ak léegi mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci, wala comme bu procès amaan ni nga xam ne daf ko daan def di wax, déggatoo ko. Am ay ndaw yoo xam ne ba tey ñu ngi ci kaso bi. Te seen gëm-gëm ak seen bëgg Ousmane Sonko, seen détermination moom moo tax ñu tëj leen ci kaso bi. Nekk ñu def détournement de deniers publics.
Nekk ñu def crime. Nekk ñu violer ay nit. Ci ay manifestation wala ci ànd ak Ousmane Sonko. Ci noonu nañ leen jàppee. Kaw Mampaate gis nga ko. Fu Ousmane Sonko daan dem, da nga koy gis yére bu weex lay sol, teg kolam ci kawam. Kon kooku ak loo ko munti waxal tamit, war ngaa xam ne kii nekkul ku agressif, nekkul ku doon xeex wala kuy def lenn. Yàgg naa fekkee exemple bi Ousmane Sonko nekkee fii ci terrain Parcelles Assainies ba ñu ñibbisi ba nekk fii ci Nord Foire, ba ñu commencé di gazer lacrymogène. Ñu doon wax boy yi bu leen sànni xeer, moom ci la bokk.
Moom ci la bokk.
Bi booy di riposté di sànnante xeer, moom mi doon wax naan bu leen sànni xeer, arrêté leen sànni xeer bi, nañu xool nu Ousmane Sonko ñibbee te du gaañu. Donc moom ci la bokk. Kooku la ñu téye woon démb ci ñi ñu jàpp ne deful dara. Juge bi jugé nga xam ne moo lay tëj wala mooy teg sa kaw lu ñu lay tëjee. Kooku moom moo ne deful dara, demal ñibbi. Ci guddi gis nga ko mu gànn te ba ñu ko jàppee. Yaa ngi fàttaliku bu baax a baax fii ci VDN bi, boutique bu mu fa amoon wala fenn foo xam ne dafa jëloon ay ndaw ñu fay liggéey. Ñu yore lavage oto ak yu ni mel. Dañoo xëy suba teel, am na ñeneen ñu mu dendal ñu jaay oto, waaye moom place am la ñu ciblé. Daaneel ko. Ya fa nekkoon ñu jël ko. Kon kooku dañuy wax ne peut-être que ne ay ambition politique am wala bokk bu mu bokk ak Ousmane Sonko, peut-être loolu moo tax ñu jël ko téye ko. Waaye Yàlla def na ci jàmm ndax ñibbiwaat na ci këram. Ku ci mel ni Diop Taïf lañ ko doon tuumaal ne doon photo wala doon filmer miir bu 100 mètres. Ñu téye ko moom tamit ba ci càppaandaw ñu bàyyi ko, ne ko kenn toppewu ko dara, dañ ko relaxé moom tamit ne ko defoo dara. Yeneen 12 personnes yi yoo xam ne ñoom tamit téye nañu leen ba démb ñu bàyyi leen ne leen defoo leen dara, à l'exception de Yarga Sy mi nga xam ne moom dañu ne ko nag dossier boobee ñu doon tudd Ousmane Sonko dafa nekk instruction, pareegul. Bu fekkoon nag tey jii dañ leen a jugé ba pare na sax ñi condamné nañ leen pour des faits lii wala lee, bu boobaa mën nañu jàpp ne ñi dañoo def, waaye mënoo téye nit ba mu neex la rek nga daal di koy bàyyi ne ko defoo dara. Ñu desandi ci Ousmane Sonko ak réaction yi nga xam ne mi ngi jóge ci ñenn ci politiciens yi. Ku ci mel ne Malick Gakou daal dinay bind moom itam ak communiqué jagleel ko bàyyi bi ñu réintégration bi nga xam ne def nañ ko ci Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moom nag jàpp na ne ab acte majeur de consolidation la ak vitalité ci démocratie, te dafay constituer itam benn solide gage ndax élection yu libre, transparente, inclusive, loolee la ñu bëgg. Nee na nag peuple sénégalais rek moo souverain choisir kan la bëgg mu nekk prochain président de la République du Sénégal. Waaye loolu suñu détermination loolu rek moom moo koy wane. Moom Malick Gakou nekk président bu grand parti, candidat de la coalition Gakou 2024, moom itam yooyu lay kàddu rek la daal di wax ci lii di xibaar ba jóge tey jii ci tribunal. Yéen itam ñii di woote wala ngeen bëgg wax seen xalaat ci boobule décision, may nañ leen ko ndax dinañu ubbi ligne bi.